Waa ay ca sama gaay yi, ñëwaat naa léegi. Pat baa ngi nii, moom laay dóor nii, teg dóor. Nee naa man yee may neex di ko def étape par étape, ñuy waxtaan di dialogante, yooyu daf ma ciy neex, ndax dama ne la table de Khady laa wax, tout est possible. Waaw, gis nga déjà pâte sablée bi moom moo ngi nii, aajowul sax yenn travail yu bari yi, ndax liggéey na boppam. Voilà. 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 Waaw sama gars yi, la table de Khady laa wax. Gis nga fu mu ne déjà dama koy def nii. Voilà, man je préfère def nii. Waaw, dama ne la table de Khady laa wax, à ma manière, à ma façon. Voilà, déjà beurré woon naa kii bi, gis nga, gis nga, vite fait bien fait, mi ngi nii. Ay ca jëlaat beneen bi, ay ca mu jël wàllam, ay ca jël rek posé nappe, ainsi de suite, ainsi de suite. Gis nga, gis nga, voilà, voilà, samay façon la. Gis nga dóor bi mu ñëw, ay ca mi ngi nii, vite fait bien fait, doo ci sonn te di nga ci am loo bëgg. Ay ca nga foncé kiis bi, daal di jël kii bi, taat taat kii bi, pat kii bi, comment dirais-je, moule bi. Ay ca mi ngi nii, ay ca mi ngi nii. Lii dina amaat njëriñ de. Waa jëlal ma lii, mi ngi nii, la table de Khady laa wax, dama ne fii tout est possible. Fekk na ne li ma leen ne woon à suivre, dama dugaloon pâte bi mu nekk au frais pendant 10 minutes. Voilà, taaw ba caat mi ngi nii, nii laa koy doxalee. Su ma paree dugal ko au four, newaat leen à suivre sama gars yi, maa ngi ñëwaat. La table de Khady laa wax.